Ressaisir, ñu xalaataat vraiment lan mooy véritable problème suñu nation. Et ñëpp xam nañ ko, on a donné ce pays à des incompétents.
Alors ñu dégg jamono ji Thierno Alassane Sall ci conférence de presse bi mu doon def, mu jàpp ne dañu am gouvernance méchante et bavarde. Sa gis-gis ci Thierno bi nga xam ne dafa jàpp ne nguur gi fi nekk, non seulement dañoo bëri wax, dañoo tële, waaye tamit dañoo ànd ak coxorte goo xamante ne coxorte gu jéggi dayo la, Cheikh Thiam?
Waaw, xam nga, Thierno Alassane Sall dafa commencé di teg première pas wu génn ci zone de confort bi mu nekkoon. Zone de confort bi mooy c'est un intellectuel authentique, il voulait respecter l'authenticité de sa pensée. Moo tax mu bëggoon a correct ci nu méngoowul ak politique gu Sénégal, ndax moom dafa am yar, ami teggin, et il est très très subtil. Xam na ni ça marche pas avec ces gens là, moo tax mu xaw a virulent, malgré bu doon man sax mën na gën a metti. Mais damay wax ci jëmmi Thierno. Thierno bokk na ci l'une des rares intellectuels dans ce pays, personnalité qui ne ment pas. Sénégal fii, problème bi ñu njëkk a am ci suñu ay leader, fen la. Bu dee 180 yépp ay fenkat lañ, lu ñu la wax du dëgg.
Pourtant Jean Michel bu ASER ak Ngagne Demba, fan yee def nañ sorti di ko jiiñ 45 milliards yoo xamante ne dañu jàpp ne daf ko lubal foofee ci ministère de l'Énergie ba mu nekkee jëwriñ ji, moom ak kii di Amadou Ba ak kii di rakk si président Macky Sall di Amadou Sall, je pense nu mu tudd, le frère de Macky, j'ai oublié son nom, kii nekkoon maire Guédiawaye. Donc mu jàpp ne dafa lubal lu toll ci 45 milliards, ba tax ñaari ndaw yooyu sax di wax naan bala nga naan nam ne fa, ndax moom sa gestion est calamiteuse.
Non, ñooñu duma leen tudd. Man su ma la nawloowul ci xam-xam, dañu bokk lu ñuy kujjee ci wàllu wax, ngay wax may lay déglu, ngay ridiculiser wu ci samay nopp, du ma la tudd. Loolu c'est le chien aboie, la caravane passe. Damay continuer sama raisonnement ci Thierno. Dama ni problème mu Sénégal, problème principal bi ñu am mooy nit ku dul wax dëgg. Sunu njiiti politique yi, bu ñu dee 180 lu ñu la wax ay fen la. Bokk na ci l'une des rares personnalités qui dit la vérité ci réew mi. Bokk na ci l'une des rares personnalités bu am générosité. Générosité mooy saa yu defee plateau, man damay tudd, day tudd Abdou Nguer, te pourtant mën nañoo jàngal ku ko raw ci réew mi amul. Bokk na ci l'une des rares personnalités ci réew mi boo xam ne buy wax du ut lu baratine X, du ut lu énervé Y. Thierno bokk na ci l'une des rares personnalités yoo xam ni du def li ñuy wooye politique, le marketing mensongère politique mouridisme ou tidjaniya, c'est-à-dire il se cache pas derrière une confrérie pour woote moom sénégalais yi pour mu jiite leen. Du leeral ak njullitam, da koy leeral, mais du ŋàññi catholique, du ŋàññi bédique, du ŋàññi témoin Jéhovah, du ŋàññi Bouddha. Dafa nekk nit koo xam ni booy wër dëggu ci réew mi ci politique, am na ñeneen ñu mel ni moom, bariwuñu nag, mais moom nga tudd moo tax may taxaw ci moom di wax. Thierno Alassane Sall, il est extraordinaire, mais na continuer combat am te xam ni Sénégal 1960 à 2024 dañoo jógee ci politique politicienne. Fi mu mënoon a àgg, Macky Sall yóbbu na ko fa, mooy ay tabax ak i pont. Lii defar nit ñi, loolu dëgg la. Les Sénégalais sont à la recherche des diseurs de vérité, te peloton boobu gisuma ku ko ci ëpp fond pour continuer ko. Donc ala kulli al mbalaan mi bu muree ko moom, Sénégalais yi dinañ bokk ci ñi nga xam ni ñoom la réew mi di am yaakaar ci moom. Donc fi mu taxaw na fa ak nekk. Dégg naa li nga wax, Ousmane Sonko ci boppam taxaw na en l'Assemblée nationale di tëkku Thierno pour ñu débattre. Ousmane Sonko ak Thierno, y a pas match. Man, barke borom Touba Mbacké, 4000 cadres yu Pastef yépp mën naa leen a delloo ci ba nga ko barke alxuraanu karim. Ku ma ci toggal, su ma neexee ma teg sujet boo xam ni Sénégal duñ ci tontu, rawatina ku bokk Pastef, parce que gisuma ci élite sénégalaise, l'élite, nit ñi am dara ak cafka ak yàqu ak xam-xam dara ci seen biir xel ku ci bokk Pastef, mosuma ko gis. Ñi meloon noonu amoon yaakaar bokk ci sax, ñi ci bari détaché wu. Man xam naa des intellectuels yu nekkoon France, des Sénégalais intelligents yu nekkoon États-Unis ci seen instance yi, ñoom ñëpp démissionné nañu. Kon Thierno ak Sonko, y a pas match, rawatina nag mbucaa mbu jooy nga may tuddal ñooñu nga xam ni non, yow tamit soxna si bu ma taxaw xool.
Waaye Cheikh nag, émission bi duñ ko jeexal te duñ wax ci dàq gu métti gi nga xamante ne ñu ngi koy seetlu jamono ji ci réew mi, muy série de licenciement yi nga xamante ni njiitu réew mi bañ ko laajee ci ab waxtaan bu mu seqoon ak taskatu xibaar yi, la mu xam le mooy ñooñu c'est des contrats de prestation de service. Te ku ne xam ne ni RTS am na ci ñoo xamante ne tey ëpp doole gi sax ay CDI lañ am, ku ci mel ni kii di Boubacar Fall di seen njiit. Alors sa gis-gis ci licenciement yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku dans tous les secteurs ak la nga xamante ni moom la ci ministre yeeg DG yi di wax, ku ci mel ni Waly Diouf Bodiang par exemple?
Waaw, xam nga loolu discours politique politicien la.
Dàq nañu diw, pourquoi ñu dàq diw, dàq nañu diw. Man du ma wax loolu. Man, je parle des problèmes du Sénégal, parce que loolu suñ ci waxee, ci ay conséquences la ñuy wax. Man damay wax cause bi. Cause bi lenn képp la, mooy di politique di diggee. Nit ñi dañ lay topp parce que da nga leen di dig, et soo jëlee nguur gi, li nga leen dig force nga joxe ko. Moo tax ñuy dàq ñenn ñi pour jël ñi ci des. Amul leneen, amul benn raison bu valable. Lu ñu fi mën di wax, waxit la, mooy li ñëpp di wax. Man, li ñëpp di wax du ma ko wax. Li tax ñëpp di wax laay wax, mooy képp kuy nguuru wala ngay kujjee Sénégal ci wàllu politique, da ngay wax lii dëgg. Ñu dimbali Sénégalais yi, ñu séparé ñaar: lii gën ci ñoom ak lii sedd seen xol. Sénégal, politique da ko yàgg a tabax ci di wax Sénégalais yi lu sedd seen xol. Li sedd seen xol, diggé yi da cee bokk. Bu ñu ñëwee duñ def dara, wala bu ñuy def la ñuy def, day am ñeneen ñoo xam day répercuté wu ci seen kaw négativement. Ñi ñuy dàq ñépp après pour jël ñi ñu àndal la. Loolu mooy li fi am, tax ñun loolu lañ fi bëgg a jëlee. Moo tax yooyu détail moom jërul taxaw.
Alors, Alliance des forces du progrès di AFP, ñoom nag amaloon nañ seen congrès ni ki samedi gi ñu génn. Kii di Moustapha Niass nag di njiit li, jébbal na lenge yi kii di Mbaye Dione, di le nouveau secrétaire général. Sa gis-gis si li ni mel?
Waaw, wax nga dëgg. AFP def nañu congrès. Président Moustapha Niass jël lenge yi teg ko ci loxo xale muy Mbaye Dione. Damay tàmbalee ci AFP, ci jëmmi Moustapha Niass. Man, j'étais invité, maa ngi woon ci salle bi. Projeté nañ fa benn film ci histoire parcours Moustapha Niass. Mais Moustapha Niass est un très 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 grand monsieur. Il a donné toute sa vie Sénégal. Bi muy créer alternance en 2000, boobu ñi ko man ci monde bi bariwul. Malgré position yi mu amoon ak Wade bi, ànd ak Wade jotee, daf ko def. Et tey ñoom ñoo ngër-ngëri ci Sénégal ba Sénégal agsi fii. Keroog bi mu toogee, ma toog dend ak moom, may seetaan film bi, ma gis ko daanaka ak dox bu baax sax mënatu ko. Ma ni kon ñun war nañoo interpeller wu ci jëmm ji. Ñun, politique du animosité, politique du mbañal, du noonu. Politique adversité la. Xel yuy nàcc ci kenn ku ne di proposer lu gën a ñogal mën a dunduk askan bi. War nañ ko mën a def, waaye taxul ñu war a mën a yéeneente musiba, taxul ñu war a mën a bañante. 25 at la AFP existé. Mu jël ko ci jëlin bu rafet, joxe ci ay misaal nag. Parti politique yu Sénégal, wax naa ko, nee naa c'est une prison de différentes cellules. Bu teyee AFP la, bu subaa APR la, surtout parti yu mag yu authentique yi. Ñi ko yore en général dañ ciy bëgg a accroché wu, duñ ko jox ay boy boy. Moom nag dafa renoncer, parce que yoru parti yu mag yi ak privilège yi ci nekk nga joxe ko lu jafe la. Mu joxe exemple nam Aïssatou Mbengue Ndiaye def ni moom, waa PDS nañu def ni moom, yeneen parti yi nañu bàyyi parti yi ñuy accroché wu. Très sincèrement, ñu jox ko xale yi, ndax jamono jamono xale la. Néew ma ñu jox ñu mbir mi ba pare bàyyi, mais ñu jox ñu mbir mi ba pare accompagner wu, parce que ndaw mooy yorum réew fi ma nekk nii ak xel muy nàcc. Su ma ñëwee ci jëmmi Mbaye Dione, Mbaye Dione, xar kanam bi ñàkk xam gi ko Sénégalais yu bari ñàkk xam, avantage bu mag la ci moom ci politique gu Sénégal, ci transition wala réunification des hommes honnêtes du Sénégal dans le futur. Politique dañu koy exiger. Ah, moom nekk na ni koo xam ni c'est un banquier, mu ngi liggéeyal Sénégal depuis plus de 30 ans. Kenn mësu ko dëgg ci lu ñaaw, kenn mësu ko ci gis, kenn mënu ko épingler ci dara, te pourtant mi ngi woon biir AFP. Kon am na ñoo xam ne liggéeyal Sénégal rek moo leen ñor, dañoo bëgg réew mi di ko defar. Mbaye Dione, man xam naa ko, j'ai eu la chance de le connaître. Li ma témoigné ci Thierno Alassane Sall, mën naa ko témoigner ci moom. Et toog nañu waxtaan ci problématique gu réewum Sénégal. Ma am question yu ma ko posé yoo xam ni posé woon naa ko Macky Sall, tontuwuma. Posé woon naa ko Abdoulaye Wade, tontuwuma. Posé naa ko Ousmane Sonko, tontuwuma. Bi ma ko posé Mbaye Dione, tontu na ko à 60 %. Kon nit la koo xam ni bu Sénégal Yàlla dogalee mu dem ba bokk ci ñi koy jiite, gëm naan dinañ am Sénégal boo xam ni naataange dina fa am. Vraiment, réussite totale am na ci investiture bi et maa ngi leen di féliciter.
Alors, xam naa ne laaj bi nag, sama naataango yi laaj nañ la ko lu bëree bëri, muy ñaari rapport yi: rapport Cour des comptes, rapport Fonds force Covid 19. Gis nga rapport Cour des comptes, ginnaaw coow li nga xamante ne jur na ko ba waa APR sax daal di def ab contre rapport, wax ci liñ ci wax yëpp, daal di koy jébbale FMI, ba FMI tontu leen. Mu bëri ay manquement yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci rapport boobee nga xamante ni moom la Cour des comptes génne. Te ci ginnaaw gi sax nee nañ ne ñoom binduñu rapport bi, rapport bi beneen kuréel moo ko bind, jox leen ko rek, ñoom ñu.
Li ñu def rek mooy saytu, daal di joxe seen observation. Rapport bi nga xamante ne nag moo lëmbee réew mi jamono ji mooy rapport fonds force Covid 19. Gis nga chaque jour ñu tudd ci ay personnalité, naka noonu it ay kilifa. Am na kenn koo xamante ne nag tudd nañ ko ci, muy Ismaïla Madior Fall. Dégg nga kàddu yi nga xamante ni Cheikh moom la wax ne 50 millions yooyu nga xamante ni moom lañ koy tuumaal, moom da ko rek a delloo. Léegi nag kam ko delloo dafa xamul ndax da ko jébbal ki nga xamante ni mooy entrepreneur boobu, waaye moom taqewu ci, laalewu ci benn yoon. Sa gis-gis ci kàddu yi nga xamante ni moom la Ismaïla Madior Fall yëkkati, naka noonu it ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ngi leen ciy tuumaal ak nguur gi jamono ji, taxawaay bi nga xamante ni moom lañ am ci rapport boobee di fonds force Covid 19.
Waaw, du ma taxaw ci fonds force Covid 19, du ma taxaw ci benn rapport. Président wu Cour des comptes moo génn ne ñoom rapport bi état bi moo ko defar jox leen ko.